الله بالذكر الحكيم أنقلب مع النبي ولد عبد المطلب، صلوات الله وسلامه على نبينا ونبينا ومصطفانا وعلى آله وأصحابه إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki jullit yi, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, ziyaar leen, ndokkeel leen ci bés bu tedd bi, ñu ngi leen di balu àq, di ñaan suñu Borom jéggal ñu te yërëm ñu te musal ñu ci seytaan. Suñu xutba tey, insha Allah, dañ koy jagleel ngëneelu bisu àjjuma ak julli gi ak lenn ci ay sunna. Lu ko jiitu, danañ leeral ci tomb bu gàtt ci xew-xewu jamono te yi xew léegi te ñu bëgg koo jàngale ci école yi. Fan yii yépp, ku settantal gis na ñu ciy wax, muy loo xam ne yaakaaruñu woon mukk ne danañ ko xalaat, te mooy, ngeen jéggal ñu ci kàddu gi, jàngal xale yi jàng école mbir yi way dencante yi lañuy séq, ñu leen koy jàngal ca biir école ba. Loolu dugg na ci réew mi, ñu ngi ciy wax te nee nañu moom lañu bëgg. Loolu nag, mbokk yi, àddina bu tukki la. Li ñuy seetaan ci sunu télévision yi ci ay théâtre, ni mu ñaawe ak ni mu ñàkke kersa, sunu xale yi di ko seetaan, kersa di gën di wàññeeku ci réew mi. Kenn ku ci nekk la nga ñemewu doon ngas nga ñeme ko, sañ ko. Te loolu lépp télévision yi ñoo ko waral ak internet bi. Bu ñu demee nag ba ñu ne sunu Boroom sañ-sañ bi mu jox ñaari way dencante dañ koy séq ci seen biir néeg, ngeen baal ñu, te mooy jëkkër ak jabar la ñuy séq, ñu ne dañ koy def ci ay livre ak i cahier di ko jàngal xale yi jàng école. Loolu àddina bu tukki la. Ku ci waxut war nga cee wax, ñi seen làmmiñ jot war nañ cee gaaw wax ngir mu mën a am. Bu amee dana yàq lu bëree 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 bëri, dolli ci yàqute gi am, ndax loolu kenn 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 waru ko def. Lu tax ñu ne France def nañu ko, te ñun France du suñu référence? Bu dee ñoo ñu colonisé ba tey itam, jël ak weñ jëng ko ci suñu baat, fu ñu jaarale ñu jaar fa. Dëgg-dëgg waruñ ñoo yilif ci wàllu diine. L'islam ni mu mel ci Sénégal ak kilifa yi ni ñu fi bëree, waruñoo bàyyi xel mukk lu France def ñu def, ndax bokkuñu, sore nañu lool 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 lool. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag daan na wax: "Man ara minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi." Loolu borom doole moo ko man. Képp ku gis ci yéen lu ñaaw, na ko gaaw tere ci loxo. Fa in lam yastati fa bi lisaanihi. Boo ko munta tere ci sa loxo, na nga ko dénoncé ci sa làmmiñ, na nga ko wax ba ñëpp dégg ko. Boo ko mënul nag kon, fa in lam yastati fa bi qalbihi. Boo mënul yooyu yëpp, na nga ko naqarlu ci sa xol, ba Yàlla xam ne liñ bëgg a def naqari na la. Lam ca teg nag mooy wa dalika ad'aful iman. Loolu moo ci gën a ndaw, moo ci gën a tuuti. Te sunu Borom waxoon na ne ci Alquran, musibab Yàlla buy wàcc, buy law, day law ba law ca ñu ko defutoon. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xassa. Bul ne man bokkuma ci, man damay yar sama njaboot, duñ jàng école, Alquran la ñuy jàng, wala naa fexe ba làq leen. Déedéet, lañ ca man def ko, ndax musiba bi wàcc ñépp ciy bokk. Te jamonoy yonent Yàlla Zakariya, jamono jooja am na ci benn góor boo xam ne ku mënoon a jaamu Yàlla la, nekk ci dëkk, defe naa mas nañ ko fay nettali, di jaamu Yàlla rek. Waa dëkk ba di moy Yàlla ci xeeti moy Yàlla bu ne, waaye moom mi ngi jàpp njàmburam di jaamu Yàlla. Suñu Borom ba mu yebale Seydina Jibril ne ko: "Damaa bëgg nga dem alak waa dëkk ba, bul bàyyi kenn." Seydina Jibril dane ko: "Am na góor gu nekk ci buntu dëkk bi de, moom yoonam nekkut ca la ñuy def, moom de fu mu toll mi ngi lay jaamu." Suñu Borom da ko wax ne ko: "Njëkke ko, njëkke ko." Ndax nag li arab yi wax, képp ku noppi ci dëgg, war a wax dëgg waxoo ko, gis ay caaxaan waxoo ko, yaa ngi mel ne ku koy may doole. Suñu Borom ne ko: "Njëkke ko, ndax moom mi may jaamu dëgg la, waaye la ñuy def yoonam nekku ci." Kon nañ ci taxaw, nañ ci wax. Loolu lu musiba la, musiba naaru laay bu mag a mag la. Ñu ñëw ci ngëneel.
Ngëneelu bisu àjjuma lu ama am solo la ci jullit bi, mu bàyyi ko xel, ndax bisu àjjuma moo gën ci bis yi semaine bi yépp. Ni Yàlla dogalee bisu Laylatul Xadar gën ci guddi, Laylatul Xadar gën ci guddi yi, dogal Alxuraan mu gën ci téere yi, noonu la dogalee bisu àjjuma gën ci bis yi, mooy sayyidul ayyaam, mooy seen sang. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax naan bis yépp boo xam ne jant fenk na ca mooy bisu àjjuma. Mu mel ne dañ koo laaj lu tax, mu ne ci bis bi la Yàlla bind sunu maam Aadama, waaye ci bis bi li itam la Yàlla di dugal képp ku muy dugal aljana. Waaye ci bis bi la Yàlla dugal sunu maam Aadama biir aljana, ci bis bi la ko Yàlla génnee aljana. Ci bisu yowmul jumaa, ci bisu àjjuma la yowmal qiyam di taxaw, ci bisu àjjuma la àddina di tukki. Wala taqumu saatu illa fi yawmil jumaa. Kon bisu àjjuma am na ay ngëneel yu bari yu ci nekk. Yonent bi daan na wax ba tey ne suñu Boroom xeet ya leen jiitu woon yépp tañ def musiba ba Yàlla alal leen, ci bisu àjjuma la leen alal. Mu ne yahuud yi bisu samedi lañuy feete, nasaraan yi bisu dimanche lañuy feete. Sunu Boroom indil ñu ñun bisu àjjuma muy sunu feet. Kon war nañ di ko bàyyee xel te di ko waajal waxtu wu nekk. Bis bu rëy la ci lislaam. Kon li nga xam ne mooy julli gi ñu ko ciy def ci bisu àjjuma, jullit yu bëree bëree bëri dañ koy sàggane. Ñenn ñi bu ñu amee jot dong la ñuy julli ji àjjuma, ñenn ñi saa yuñ xatee duñ julli ji àjjuma. Te julli ji àjjuma farata la joo xam ne suñu Borom moo ko farataal. Saa yoo xamee ni julli àjjuma jot na, jullit bi lépp lu mu def rek xaram na ci moom. Bu jaayee lam jaay xaram na, donte lu dagan la, moo ko moomal boppam, jëndal ko boppam. Bu lekkee lam lekk xaram na, donte moo ko joxel dépense boppam. Buy sangu sax, ndox ma muy sangoo araam na. Saa yu julli àjjuma jotee rek, lenn rek mooy dagan ci yow, mooy nga dagg li ngay def lépp dem julli ji àjjuma. Yaa ayyuha alladina amanu ida nudiya lis-salaati min yawmil jumu'a fas'aw ila dikrillah wa darul bay'a. Léegi nii boo duggee ci marché bi, da nga fi fekk ay jaaykat yu bëri yu jaay. Ndax lan? Dañuy wut wërsëg, dañuy wut xaalis. Julli àjjuma jot ñu bañ a julli ji, nga xamuñ ne sa wërsëg faaw nga jot ci. Te sax boo demee julli ji ci nga koy gën a gaaw a jot. Képp kuy julli ji àjjuma, bëgg nañu nga teel a dem. War na bépp mukallaf itam, dana gën a leer ci xutba bi. Moo tax sax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax naan: wal jumu'ati ila jumu'ati kaffaarun lima baynahunna maa lam tuxsal kabaa'ir. Saa yu jullee àjjuma ba àjjuma bi dellusiwaat, loo def ci bàkkaar sunu Borom mën na la koo jéggal. Julli àjjuma day kafaara ay bàkkaar, day effacer ay bàkkaar. Ba mu des nag nga def lenn ci bàkkaar yu mag yi. Bàkkaar yu mag yi moom, li ci mel ne njaaloo ak naan sàngara ak yu mel noona, moom faaw ñu jéggalu ko Yàlla, waaye bàkkaar yu ndaw ndawaan yi, sunu Borom mën na la koo jéggal. Te itam ab jullit war na di moytu doyadal julli àjjuma, donte benn yoon la, donte benn yoon la. Moo tax Yonent bi daan na ci soññee lu bëree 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 bëri, di moytandikuloo bàyyi julli ji àjjuma ci lu dul ngànt. Képp ku ko def, na la wóor ne am nga bàkkaar. Benn àjjuma rek nga bañ ko julli te amoo ngànt, am nga bàkkaar. Te itam ñàkk julli gi ëllëg yawmal xiyaama suñu Borom mën na la cee mbugal, mën na la cee mbugal ci àddina itam. Saa yoo xam ne yaa ngi koy bamtu nag lu ba mat ñetti yoon moom, dañ naan yow ab faasiq nga, daanaka soreewoo ak kéefër. Képp ku toog lu mat ñetti àjjuma julli ji woo. Am na ixtilaaf sax, am na yenn ci borom xam-xam yu ne moom ab kéefër la, ab kéefër la. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax naan: ñi ngi leen yee ci julli ji àjjuma, ni ngeen ko dugal ci seen xol te bañ koo sàggane. Man taraka salaasa jumuatin tahawunan biha tabaa Allahu ala qalbihi. Yonent bi nee na képp koo xam ne bàyyi nga julli ji àjjuma lu mat ñetti fan, ñetti àjjuma julli ji woo ko, sunu Borom dana wowal sa xol, sa xol doo ci yëkkati ci lenn ci leeru Yàlla. Moo tax daan na wax sax naan Tuut ma digal jullit ñi, képp koo xam ne bañ ngaa julli ji ajjuma, donte benn yoon la, lenn rek moom nga yeyoo, mooy ñu fekk la sa kër, taal kër ga, taalaale la ba nga lakk ba jeex takk, sa kër lakk ba jeex takk. Laqad hamamtu an amura rajulan yusalla binnaasi summa uxarriqa ala rijalin yataxallafuuna an iljumuati buyutahum. Loolu rek moom la yeyoo ki bañ a julli ji ajjuma, donte benn ajjuma la, fekk ko këram, lakk këram, lakkaale ko. Kon ñàkk julli ji ajjuma niñ ko woyofalee lu rëy a rëy la ci lislaam. Teewe gi nga koy teewe nag, lu jiitu ngay dem am na ay sunna yu bari yoo xam ne bëgg nañ nga def ko, te mooy gannaaw ba nga waajee teel a dem, sol ay yére yu set, boo amee gët nga laal ca, waaye itam balaa ngaa dem nga sangu sangu farata boo ko mënee, bëgg nañ nga def ko, te boo génnee nga bañ a defaat leneen lu dul dem ca jumaa ja. Waaye itam bëgg nañu ci bisu ajjuma nga lelli say we, lislaam bëgg na ko. Waaye itam saa yoo xamee ne am nga ngànt ba mënoo jàpp, mënoo sangu farata, mën ngaa jàpp, danaa koy rafetal, daal di teel a ñëw ci jumaa, dégg xutba imam, te nga moytu imam buy xutba ngay wax. Ngiru imam Malik bi ñu nekk te Sénégal lu ëpp nekk ci, dafa tere imam di xutba bisu ajjuma ngay wax. Boo ko defee rek sa julli ji ajjuma yàqu na. Boo demee ci yeneen ngir yi nag terewuñ ko, waaye ñun Sénégal ñu ci ëpp ci ngiru imam Malik lañ bokk. Donte mën nga caa bokk, doo xam ne ca nga bokk. Ñu bari xamuñ yooyu, te lu mat a xam la, kenn ku ci nekk ak yoon wa ngay jaamu Yàlla. Imam Malik tere na loolu, te yaakaar naa Sénégal ñi ci ëpp ci imam Malik lañ bokk. Bu imam bi xutba, ku la nuyu sax bu ko fay, ku la jox loxo nag mën nga ko jox, bu waxee bu ko tontu. Kon nañ koy moytu. Ñuy moytu itam ngay julli ji ajjuma, ñëw jumaa ji feesagut, nga xool ci benn ker rek nga toog fa. Bari nañu ko def, xool benn ker toog fa, na la wóor ne sa julli ji ajjuma baaxul. Kon am nga ñaari pertement: coono gi nga am dem julli ji ak coono yi yàq sa julli ajjuma. Balaa ngaa toog ci biti, war ngaa xool ndax jumaa ji fees na am déet. Bu jumaa ji feesee nga toog ci biti, te waroo jekk-jekk rek toog ci biti. Balaa ngaa toog ci biti, dangaa war a natt sàppe yi ci biir ak fa ngay toog, ndax tolloo nañ, nga toog, ngay soog a toog. Waaye am na ñoo xam ne bu ñu julli ajjuma, kenn duñ njëkk a jot rek la seen si jàll, te loolu lu mat a moytu la. Naka noonu itam sib nañu ci bisu ajjuma bu jant fenkee ngay tukki, lu dul nag dafa am fooy jaar ci yoon bi daal di julli ji ajjuma. Donte fa nga jëm sax mën nga faa àgg avant julli ji ajjuma di jot, waaye sib nañu ko ngir ajjuma ni mu rëy ci jullit. Kon loolu lépp war nañ koo bàyyi xel. Ba tey imam Malik sopp na itam imam buy xutba nga xaw a wëlbatiku jàkkaarloo ak moom, nga xaw a wëlbatiku jàkkaarloo ak moom. Loolu lépp mat naa bàyyi xel. Bañ nañ loolu ci bisu ajjuma itam nga yeexa dem juma. Teel a dem juma lu ama am solo la ci jullit bi, dana ci amee tiyaaba lu yu bëree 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 bëri. Te it bëgg nañ booy julli ji ajjuma nga dox loo sori sori sori, dox gi moo ëpp tiyaaba. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax naan: man xassala yawma jumuati waxtasal summa bakkara wabtakar wa masa walam yarkab wa dana min al imam fastamaa walam yablugh wala walam yalqu kaana lahu bi kulli xutwatin amalu sanatin ajru siyaamiha wa qiyaamiha. Muy tiyaaba ju rëy rëy rëy. Képp koo xam ne dox nga dem julli ji ajjuma, jéego bu ci nekk dañ la koy bindal tiyaaba, tiyaaba ju tolloog at moo xam ne yaa ngi ko taxaw di jaamu Yàlla ak di ko woor, da nga am tiyaaba ju toll noonu ci benn ajjuma nga dem julli ji. Yonent bi daal di wax itam ne bisu ajjuma bu ñëwee, bunti jumaa yépp dañ koy ubbi, malaaka yërmande taxaw fa di bindale tiyaaba. Ku ñëw ñu bindal la tiyaaba, ku ñëw ñu bindal la tiyaaba. Waaye saa yoo xamee nag imaam tàmbule naa xutba, malaaka yi dañuy toog déglu xutba imaam. Kon loolu dañ ci déggee ne teel a ñëw ajjuma lu ama ama am solo la. Te la njëkk a ñëw ajjuma rek moo la ëppalee tiyaaba. Da nga am tiyaaba yi julli ajjuma, da nga am tiyaaba yi malaaka yi, tiyaaba ji ñu lay bindal taxaw nga romb leen ci biir buntu jumaa ji ñu taxaw.
Donte doo leen gis. Moo tax Yonent bi sax daan na ko misaal ki nga xam ne moo teel a ñëw, nee na dafa mel ne ku saraxe aw gileem, ku saraxe aw gileem. Ka ca toppaat dana am tiyaabay ku saraxe nag, ka ca toppaat dana am tiyaabay ku saraxe xar, ka ca toppaat dana am tiyaabay ku saraxe ganaar, ka ca toppaat dana am tiyaabay ku saraxe ab nen. Yaakaar naa nag fexee bokk ci ñi am tiyaabay ku saraxe gileem moo gën nga fexee bokk ci ñi am tiyaabay ku saraxe am nen, ndax yaakaar naa nen moom boo ko saraxe da nga am tiyaaba, waaye dina néew lool, da nga wuteeg ki saraxe gileem wala ki saraxe nag. Kon bisu ajjuma feet la ci jullit, kenn ku nekk war na koo bàyyi xel, di ko waajal saa yu ñëwee, muy def lu man teel a dem jumaa te bàyyi doyadal julli ajjuma. Lu mat a bàyyi xel la. Waaye itam bokk na ci ngëneel yi nga xam ne ajjuma am na ko, am na ci waxtu woo xam ne loo ci ñaan Yàlla, Yàlla nangu ko. Am na ci waxtu woo xam ne loo ci ñaan Yàlla, Yàlla nangu ko. Borom xam-xam yi nag wuute nañ ci. Am na ñu ne ci fajar gi la, am na ñu ne bu imaam di xutba ba toog ci diggante boobu la. Am na ñu ne ñi ëpp ci borom xam-xam yi nag dañoo dëppoo ci ne ginnaaw tàkkusaan gi la ba timis. Kon kenn ku ci nekk mën nga koo dàq foofu, ginnaaw tàkkusaan ba timis. Moo tax nit Yàlla ya ak borom xam-xam yi daanaka saa yu mosaana julli tàkkusaan ci jumaa ji, duñ fa génnaat, fa la ñuy toog jàkkaaru seen borom di ñaan Yàlla ba timis jot. Kon ñu ëpp ci borom xam-xam yi loolu la ñu wax, nañ ko bàyyi xel te luñ ci ñaan Yàlla nangul ñu ko. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimin.